Sa doom bu faatuwee kii li ngay bëgg a mooy mu leer. Képp ki nga xamante ne mun nañu taxaw di dimbale ñu leeral mbir yi, ah, ñu ngi sant Yàlla, bëgg nañu ko lool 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 lool. Waaw, gisuñu benn état fii. Waaw, bu ñu ñëwoon ñu jaale ñu, ñu waxtaan ak ñun, wallahi man de, man mi nga xamante ne man la ñu jox kaddu, man loolu moom maa ngi koy sante bu ñu ko defoon. Waaye comme defuñu ko tam, ah, ñoo xam lu tax defuñu ko. Mu bokk seen camp, bokkul seen camp, ñoom ñoo nekk, ñoom ñoo jiitu réew mi. Jiitu nag, yow da ngay nekk foofu tey, suba keneen nekk foofu, nga egg kiñ boromam rek. Fii bu ñu fi eggee seen benn, kenn du leen xas fii, kenn du leen saagam. Bu ñu ñëwul tam ñu ngi koy sante. Waaye nag lu ñu bëggoon nag mooy ñoo ñu jiite nañu ñëw bokk ak ñun naxari.
Lu ñuy ressentir mënuñu koo wax, ndax kaddu yu ñuy wax amul pouvoir pour wone réellement lan moo nekk suñuy biir xol. Comme li tubaab di wax yenn saa yi, nee ne quelquefois les mots sont impuissants pour pouvoir démontrer ou extérioriser ce que l'on pense. Tey suñu xol dafa naqari, naqar bi nga xamante ne ala kulli yàlla buy am xëy na bëreetul wala bëriwul. Ñu am benn ndaw bi nga xamante ne bokkul laalewul, ñu rey ko, te ñuy ñaan état du Sénégal ci lii nii mu leeral mbir yi, ndax dañoo nekk ci dëkku yoon. Ku jalgati yoon dañ laa war a teg ci yoon. Amul fii nga far, amul fële nga far, parce que amul fii citoyen bi ak citoyen de seconde nature, amul. Donc li ñuy ñaan état du Sénégal mooy mu def liggéeyam. Liggéey bi mooy lan? Mooy tey ñun li ñuy réeree mbir mooy suñu justice nu muy doxee daa jeng ba mel ni luy waaj a daanu, te daanaka daanu na. Ñuy ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi ci justice bi te ñuy def seeni liggéey, te ñu yaakaar ni ñoom kenn mënu leen nax, kenn mënu leen ger, kenn mënu leen jënd, ñu ngi leen di ñaan ne ñu jëlaat suñu justice, jógal ko mu taxaw, ndax justice bu daanuwee ci dëkk rek, dëkk bi daanu na. Te nag bu demee bay am ay nit yu dee, ñu mel ni François Mancabou, ki mel ni Idrissa Goudiaby, ki mel ni Alexis Diatta, ki mel ni keneen ak keneen ak keneen, ba léegi mënuñu koo reeral. Day mel ni Sénégal moom buñ fi reyee citoyen lambda yow yaay perte, waaye buñ fi reyee kilifa moom gendarmerie dana gaaw, police dana gaaw jàpp ki nga xamante ne moo ko def. Mais dañuy ñaan même bu fekkee seen mbir la, kooku seen mbir la nekk, muy ci gendarmerie, muy ci police, nañu leeral mbir yi, ndax buñ ko leeralee ñoom ci seen bopp ñooy setal seen bopp, parce que nekkuñu ci dëkk bi nga xamante ne ñu saa yoo leen jógee rek tiire seen kaw. Loolu dafa war a jeex. Ñun ay doomu adama lañu, amul lenn lu gën a sacré doomu adama. Donc bu ñu demee ba doomu adama lu ndaw rek ñu tiire leen ay bal, loolu dafa doy waar. Te lii nii ñuy massaw famille bi, di jaale Sénégal yëpp, di jaale yéen journalistes yi, ndax dëj bi ñun ñëpp a ko bokk. Te li ma doon wax sànq mooy Yàlla ay mbiroom dafay leer. Yàlla tabaxul lu dul dëgg, Yàlla tabax na dëgg, te Yàlla moom mooy dëgg. Te gis ngeen bu ñuy dem sànq ci robe bi, am na ñi nga xamante ne ñooñ la ñuy jiiñ ci reyu xale bi, daje na nag ñoom seen convoi, ñu taxaw ñoom ñëpp di xaar lañ di xaar ñu romb, ñu marqué benn respect bi nga xamante ne pour wane ni doomu adama dañ ko war a respecté, dañ ko war a xoromal. Te wormal boobu moo tax doomu adama bu jógee bay ne damay manifester, damaa am lu ma métti, ñañu bàyyi di utiliser ay balles réelles ndax.